الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba léegi ñu ngi continuer suñu téere boobu ñu wax Safahaat min taarixi Sénégal abral usur, nga xam ni ñi ngi tolluñ ci juróom-ñetteelu taxawaay bi. Ñu fas yéene song juróom-ñeenteelu taxawaay bi, te mooy biy jeexal bunt bu njëkk, bunt bu ndaw bi nga xam ni moo nekk ci suufu bunt bu mag bi. Nga xam ni bunt bu mag boobu mi ngi làmboon ñaar, bu njëkk bi lañ jëloon, moo war a jeex tey. Ñu tolloon ci fi nga xam ni fa la Sénégal doon jëfandikoo démb, nga xam ni boobu xaalis xamaguñ ko, mais système troc lañ doon jëfandikoo, te mooy nga indi gerte ma indi dugub, wala nga indi dugub ma indi soow, ñu koy weccoo di ko par natt. Foofu lañ tolloon, ndax boobu Sénégal xamagul woon xaalis bi nga xam ne moom la ñuy weccoo tey. Mais Cheikh Anta daf ko weddi, comme ni ma ko waxee ci téereem boobu nga xam ne mi ngi ko tuddee Ifriqiyatu Sawda qabla al istimar, mooy Afrique noire avant colonial. Tanaawala fiihi haza kalaam, nii la wax ci téere ba ci en français, ñu traduit ko en arabe. Cheikh Anta ni falam yakun istixdaamu naqd badalan min al muqaaya jadidan. Mu ni jëfandikoo xaalis mu remplacer fii troc, nee na nekk lu bees, mais xaalis yàgg na fee remplacer, yàgg na fee nekk. Bal mu ni li wóor, inna muluka haasihil mamalik, buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci royaume yi nga xam ne ñoo doon atti ci Sénégal, kaanu yasukkuuna naqdan manquushan, am na ay xaalis yoo xam ne ñoom créé woon nañ ko, créé woon nañ ko. Lii la Cheikh Anta wax ci téere bu mu tuddee Afrique noire avant colonial. Su ko defee may leeral ma ni fa yushiru hazal qawl, kon waxam ji li muy wane ila mada kawnil muluk, mooy ndekete buur yi amoon nañ, buur yi nekkoon nañ yastaxdimuuna nuquud, daan jëfandikoo xaalis fii tilkal ayaam, ci moment yi nga xam ne yaakaaroon nañ ne Sénégal xaalis amu fi. Wa kul ma yuridu Seydi Diop an yusbitahu, mboolem li nga xam ne moom la Moussa Diop mu Cheikh Anta bugg a saxal fii hazal manual ci domaine bi, annahu mooy loolu daal, moom daal kaana hunaka nuqudun maadaniya, amoon na façon xaalis ñu tudde ko pièce de monnaie, amoon na fa manquusa boo xam dañ ko yettoon ci yatadaawaluha annaas fi tilkal ayaam, nit ñi doon ko jëfandikoo. Kon li Cheikh Anta bu ko wax mooy buñ gëm ni moment yooyu Sénégal xamagul woon xaalis, amoon na xaalis kay, xanaa xaalis bi mën na ni yaatuwul woon, waaye amoon na ñuy ngay joxe xaalis ñu lay jaay, jënd ak jaay par xaalis. Foofu nag laa wax ma ni walaysa qawluhu haza, waxam ji nekkul bi mustabad loo xam ne man dinaa ko imaginer lu sori, déedéet, man gëm naa ko. Lu tax ma gëm ko? Li ma sabata fi taarix, ndax biñ gëstoo ci wàllu histoire, bi ma gëstoo ci wàllu histoire, fekk naa anal umla al maadaniya, liñ tuddee pièce de monnaie, zaharat awala ma zaharat fi Siin, feeñ na, mi ngi njëkk a feeñe Siin munzul qarn saabi, depuis septième siècle qabla al milad, avant Jésus-Christ. Wa sakkawha min al bronze, ñu fabriqué ko ci pièce bronze. Kon si chinois yi Depuis septième siècle avant Jésus-Christ defoon nañ pièce d'argent wala pièce bronze boo xam ni moom la moo nekkoon seen symbole, ñu ciy jënd ka jaay. Kooku yàgg na. Wa anna al umla al zahabiyat al ula, pièce, première pièce d'or, maanaam xaalis bi nga xam ne par wurus lañ koy defee, bi ci jiitu boobu it zaharat, mi ngi feeñ, bu bronze bi mi ngi feeñ Siin, bu argent bi, bu or bi mi ngi feeñ fii mamlakati Lydia, ci royaume Lydia. Lydia mamlakatun qadima, benn royaume bu yàgg la fi Asiatil wusta. Soo xoolee, ñu ngi koy fekk ci Asie centrale, fa la nekk moom Lydia, mi ngi ci Asie centrale. Moom ci boppam xadis daharat hasil mamlaka. Gis nga royaume bi muy di Lydia, ñu bari xamuñ ko, waaye amoon na doole. Xadis daharat hasil mamlaka, royaume bi amoon na doole fii ahdi malikiha Jisis. Am na benn roi boo xam ne moo fa jiitu woon, ñu ko wax Jisis. Moment boobu royaume bi bu amoon doole la. Ko kañ la? Fi qarni saabia qabla milaad, ci septième siècle avant Jésus-Christ mi ngoog nekkoon na fa. Boobu nag amoon na doole, waaye ba mu wàccee am na yeneen roi yu fa toogaat, yeneen buur yu fa toogaat. Walakin qada alayha alfurs, waaye nag seen royaume boobu mujj nañ ko faagaagal sanata 547, 547 avant Jésus-Christ. Ci lañ ko maasale nag, ci la jeex nag. Kan moo leen dominé? Persien yi. Waa Perse ñoo leen attaqué, jaay leen doole, effacé ko. Moment yi nga xam ne ni seen nguur googu mi ngi daanu fii ahdi Croesus. Boobu seen buur bi mi ngi tuddoon Croesus. Moment boobu ci la Persiens yi maanaam détruire seen royaume boobu. Croesus mi axiru muluki Lydia, moo mujj a nekk buur ci zone boobu ñu tuddee Lydia. Al mutawaffa sanata 500 546, 546 avant de Jésus-Christ ci la faatu. Wa kanat al umla taxmil surata asad yuhajimu sawran. Ñoom bon, kii bi nga xam ne moom lañ yoroon, façon devise bi nga xam ne moom lañ yoroon, façon xaalis bi ñu yoroon, ñu ngi ci mi ngi amoon photo benn gaynde guy attaqué benn sawr, yëkk, benn yëkk. Su ko defee moom moo nekkoon ci kaw. Kon boobu kon xaalis amoon na. Ama nuqudul waraqiya, kanta li ñu tuddee billet d'argent, nga xam ne ay billet la, ay feuille, ay këyit wala ay du këyit mais ay der, ndax xaalis bi ñuy jël nii, 5000 yi ak 10 000 yi, ñu bëri dañu yaakaar ni ci këyit lañ ko liggéey, mais ci der lañ ko liggéeyee. Bon, ama nuqudul waraqiya, li ñu tuddee billet d'argent, qad zaharat fi Siin, moom it mi ngi feeñee Siin ma benn qarnay saabi wa thamin baadal milad. Ginnaaw mi ngi feeñ ci septième siècle ak huitième siècle après Jésus-Christ, ginnaaw bi yonent Yàlla Isa juddoo. Wa utliqa alayha, ñu ngi ko tudde woon al umla at taira, maanaam xaalis buy naaw, ndax lim nekk kayit ñu tudde ko xaalis buy naaw. Wa min huna, kon mbokk yi, fii wafiq al kalaam, ci laa jéema dajale science bi, résumé ko ni inna istimaal al muluk li nuqud, suñ ne buur yi daan nañ jëfandikoo xaalis, layat naa fa dàqontewul ma kawnil amma, ci maanaam population bi nekkoon aw julluhum, Ñoom ñëpp wala aw julhum ñi ci ëpp yataamaluuna muqaayada, di jëfandikoo troc fi ma baynahum xiina isin, ci seen biir. Donc kon coow waru fee bëri su fekkee ne nañ boobu Sénégal xamagul xaalis, Cheikh Anta ñoo ni boobu Sénégal xam na xaalis, ndax boobu buur liggéey jëfandikoo nañ ko. Mu mel ni luy werante ci laa ni kon nañ dëppale ñaari wax yi, wane ni kon ñaar yëpp amoon na. Daan nañ jëfandikoo ñi nga xam ni ñoo seq wàllu weccoo dëkk ci àll bi, ñoom noonu lañ ko doon jëfandikoo. Ña nekk feneen it nga xam ne amoon nañ xaalis doon jëfandikoo xaalis. Kooku moom du loo xam ne lu sorioo la. Kon incha Allah tey fii la ñuy jeexalee bunt bu njëkk bi ci ñaari bunt yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci suufu bunt bu mag bi nga xamee ni macha Allah ñoo nekk téere bi. Kon ñu em fii ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.